Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Woon ci Fadam ak tey sorti Balla Gaye bi tey, naka nga jàngatee état psychologique gu ñaari mbër yi ak actuellement nii fan lañ toll psychologiquement ci ñoom ñaar? Kan moo ci xaw a sàcc sa morom psychologique d'après li fi jot a xew sànq, li fi jot a xew yëpp quoi? Question boobu laa bëgg nga tontu si, nga ñamaale ci li fi gars yi wax yëpp, loo ci mën, boo ci mënee résumé.
Man damay wax ne bu fekkee ne côté psychologique tey jii, bu fekkee ne Siteu dafa ragaloon Balla Gaye à 100 %, li ci jot a xewagum ci seeni face à face, li ci jot a xewagum ci seeni jokkaloo, Siteu à 60, Balla Gaye à 40. Dama la koy waxaat, bëy bu yabee bukki ca doxalin wala aspect psychologique, Siteu li mu soxla woon da koo am. Balla Gaye ëpp doole Lac de Guiers, bàyyi leen ci xel. Période bii Siteu di dajee Lac de Guiers, doole ji Siteu yar moom moo tenir Lac de Guiers, dañu waxante dëgg. Mu yokk doole jooju ñëw wan ne Modou Lo ëppoo ma doole encore. Mu teel a dem préparé wu ji di yokkaat doole, ndax Balla Gaye mën na ko ëpp doole? Man la déedéet. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Mais dama ne Siteu loolu du problème am, du entraînement, du jom, du fulla, du fayda. Ñeent yooyu noonu du problème am. Siteu ki koy rey ci làmb jamono jii moo wax la mooy ka ko taataan ca ba muy gone, muy Max Mbergane. Déglu mu baax li ma lay wax.
Yow rek la ñuy déglu.
Mu am xam-xam ci làmb, xam làmb dëgg la, yor booy bi di ko teete, booy bi di daan, di daan, di daan, di daan ba dugg na cour des grands. Mais ñu gis ne Siteu jël na ñaari combat cour des grands yoo xam ne nii Siteu da cee mujj échec. Échec bi lan mooy problème échec bi? Man la problème mu coaching la, mooy booy bi lam soxla ca préparation dana ko am ci kaw lan dana nekk biir jonwaar di entraîner, am ay partenaires de sparring di entraîner, ñu wax ko point fort, point faible, di entraîner, am keneen ku fa nekk di ko guider, di ko entraîner. Mais waaje ko nga xam ne moo koy préparer du toog ci chaise bi. Loolu mooy première faute Max Mbergane. Deuxième des choses, tey sa mbër boo ko dee préparer dafa am plan A, am plan B. Dama koy waxaat saa su ne. Ba pare am plan D. Plan D bi mooy li ñuy wax Siteu yaa war a jël décision bëre la ngay war a bëre à la fin.
L'initiative personnelle.
Combattant la ni combattant yi nga xam ne ay professionnel lañ, dañuy déglu seen coach te lañ leen préparé ca 6 premiers mois yi wala 4 premiers mois yi. Bu nga yeggee ci làmb ji, lii laa bëgg nga def, lii mooy sa point fort, waa ji lii mooy point faible am, xam ko ci. Kon boo ko bëggee daan, foo nga yóbbu ko ci point faible am pour nga daan ko ci. Loolu coach moo koy préparé. Deuxième bi mu ne la bu fekkee ne lii doxut, deuxième plan bi dama bëgg nga defal ma lii. Bu doxul, Siteu xam na ni am na plus avertissement wala gaañu na wala nangam. Bu boobaa Siteu moom mooy jël li nga xam ne ni mooy décision finale bi. Moom mooy lan? Le plan débrouillardisme. Lu ma am naa jël, dama koy joxe. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Loolu ci conscience su Siteu lay nekk. Ma ne Max Mbergane, munoo yor Siteu, coow li nekk ci sa ginnaaw te nanguwoo génn ci buti uti ay wallu. Sa xam-xam fii la yem. Sa xam-xamu Max Mbergane ma nga jeexee ca Papa Sow. Dama koy waxaat saa su ne, xam-xamu Max Mbergane ci làmb ma nga jeexee ca ba muy bëree Papa Sow. Bu loolu weesoo, Max moom moo war a chercher ji ñeneen ñoo xam ne ni tey am nañ xam-xamu làmb, mu bañ a am problème boobee, boole xam-xamam ak xam-xam ak keneen ak keneen ak keneen, ñu xool point faible lu Balla wala point faible lu Lac de Guiers wala point faible Modou Lo pour daan ko ci point faible. Man mënumaa gëm ni mbër mën nga koo yóbbu ci làmb naan ko bul bëre wala téyel sa bopp. Siteu yi mu dem ci làmb yëpp, xam nga lan lay wax de base? Du ma daanu, parce que nag Siteu bu ñu tëggee combat bi dañ naan dañ koy rey. Kon Siteu lu muy njëkk wax aspect psychologique mooy kii du ma daan. Mais du ma daan boobu dañuy xaar ne waaw du la daan, mais da nga koo war a daan. Mais loolu coach moo koy liggéey ci ginnaaw.
Kon da nga jàpp ne que Max Mbergane maanaam aspect boobu noonu daf ko xaw a manqué le te dafa war a util ku ko maanaam ku koy compléter loolu.
Très dafa soxla aide. Aide bi foofu mu jëli ko. Te nag damay waxaat saa su ne encore, kenn du def séddale bukki. Maay coach, maay manager, maay directeur technique. Non, na tas affaire yi, indi gaa yi nga xam ne am nañ xam-xam te mu wóolu leen. Gaa yoo xam ne ni Siteu wóolu na leen, keppaar gi wóolu na leen, ñu teg leen fi. Ñu war ko mën a jàppale, ñang-ñangal ko jour combat, Siteu gën a am confiance, gën a am décision dem daan.
Bakary Sakho.
Doo ma dimbali nga dugal Baye Ndiaye. Baye Ndiaye, Baye Ndiaye mi ngi ci suuf.
Non, Baye Ndiaye nee na il est pas d'accord, donc na toog ci suuf.
Bàyyi ko mu dugg mu wax xalaatam. Parce que ci écurie bi la nekkoon.
Non, mais il est pas Non, c'est bon, il va rester en bas. Peut-être dans une autre
Léegi coach.
Il va rester en bas.
Ngay xeex ba mi-temps jot. Ngay xeex na mooy bàyyi ma relancer la. Ngay xeex ba mi-temps jot. Ngay xeex ba mi-temps jot, sa adversaire bi nga jàkkaarloo, gis nga ne bon, yéen a ngi dem ci côté bagarre bi ngeen nekk, moom mi ngi lay song di la def combat rapproché. Xeex boobu arrangé wu la, il faut ngay déplacer te géew bi dafa gàtt, boo déplacé woo ñetti yoon da ngay génn ci biti. Léegi yow ci boppam ñu dem ba mi-temps, nga bëgg indi plan de riposte, nga dem waxtaan ak sa coach ne ko dama bëgg a taxaw riposter kii, moom mu découragé ci loolu. Yow, est-ce que en tant que athlète bi, dama lay laaj yow en tant que combattant, coach Bakary Sakho, ndax loolu du la démoraliser, même boo bëggoon dem dootoo demati?
Loolu day wan ne rek sama coach amul confiance ci man, sama coach nanguwul sama bëre, sama coach am na lu mu tiit ci mbër, mais am na lu may ragal loowee ci mbër, mais te Siteu loolu la dund contre Lac de Guiers, contre Modou Lo, yaa xëyti. Loolu la dund. Siteu nangu naa encaisser coup yi, Siteu nangu naa résister, Siteu nangu naa jàpp ci ngemb, mais lan moo dese woon? Clé ba mu waroon def pour daan. Mais clé boobu noonu, yaakaar naa ne Siteu war na koo liggéey ci préparation. Lu tax coach bi du ko bàyyi mu tekkeeku def loolee? Pour quelle raison? Wax ma ko. Parce que Max ci boppam moo ragal, parce que Max ci boppam, ci jëmmi boppam moo nangu tuuti ñoo xam ne ni tey war nañ koo mën a ñang-ñangal, jàppale ko, ne ko ay Max, booy bi mën na bëri lii. Moo tax ma ne la Max bi daan indi Siteu muy daan ca daan yu ndaw ya.
Léegi est-ce que kon coach Est-ce que au coach aspect li may wax naan Max, est-ce que il n'a pas dans la tête que ne tant que boy bi jëlul risque ba daanu ci suuf rek, maanaam valeur commerciale am du wàcc fa mu nekkoon?
Xam-xamam fa la yem.
Parce que Siteu li mu bëri ci Modou, li mu bëri ci Balla Gaye moo ko ëpp, te lim daanuwul moo ko may loolu. Est-ce que Max nekkul ci cap boobu, le fait que mu bëgg a maintenir boy bi ci côté boobu noonu rek?
Mais fam ko nar a yóbbu moo bon ci Balla Gaye. Maa ngi dégg sànq caatu fora di wax naan Balla Gaye du ma ko reculer, mais du xam-xam. Làmb xam nga lan les quatre points cardinaux: est, ouest, nord, sud, c'est normal.
Est-ce que Thiatou Fora nekkul ci bataille psychologique nii rek?
Stratégie.
Qu'importe, no matter what, bataille psychologique, pas bataille psychologique, dama la koy expliquer waatal ne
Su man loolu ay loolu dëgg la si man.
Waa defal ndànk, yow bëreewoo, xaaral ma ñëw rek.
Waaw, man sama dëgg laa nekk, du bataille de, bataille moom man dëgg.
Waaw, dama lay expliquer. Mbër mi, gis nañ ko mu bëre premier combat ba nii. Am na fu muy avancer, am na fu muy reculer. Waaw, so loolu c'est naturel. Dama la koy waxaat, nee naa la mën ngaa taxaw ci biti ne du ma reculer, du ma reculer, mais boo jëlee coup boo xam ne nii arrangé wu la, tu n'as pas le choix. Siteu dafa reculer contre Modou Lo parce que bëggutoon Modou Lo dugg ci biir 18 am, parce que moo koy ëpp avantage.
Xam naa loolu. Waaw, wax naa ko sànq.
Donc ce qui fait en sorte moo tax ma lay wax ne la du question du ma la reculer, affaire bi du foofu. Moo tax ma ne leen yéen seen coaching bi ngeen war a yokk, ndax su ngeen ko yokku toujours mentalité bii Siteu di demee mooy kenn du ma daan, waaye du daan kenn. Mais loolu Max Mbergane mooy problème bi. Dama koy waxaat, dinaa leen ko wax.
Léegi coach,
Continuer di leen ko wax fii ak Max Mbergane Jëlul décision di wax Siteu bu làmb tollee fii, làmb ji sa làmb la.
dernière question.
Siteu dana yéex a tekkeeku daan mbër jamono ji. Gars yi ay poids lourd lañ, liggéey na, am na doole ji, am na fit wi, am na fulla bi, am na fayda bi, mi ngi encaissé coup yi. Mais lan moo des lan? Mais Max danaan ko non, waroo bëre, waroo bul bëre, dana la daan. Maanaam yow moom c'est que Siteu ki koy gën a freiné ci xolam sax Max la. Li koy waral nag mooy ñu ngi koy wax sànq ba léegi ay ñoom Matar Gueye ak yooyu. Non, Père Max na, mais respect boobu xam nañ ko, mais wax leen Père Max Mbergane lii sport la. Sport nag te mbër tagg ko nii ci micro dafa yomb, mais xam kañ lañ ko koy gën a tagg, ndax tey Siteu buñ ko taxee Lac de Guiers, Père Max la, dañu waxante dëgg. Siteu saa bu nekkee ci complication ci làmb yi di ñëw yëpp, Père Max Mbergane la, dañ ko wax. Mais suñ ne Père Max, gars yi ne non, mu mel ne yàlla la, du yàlla. Père Max dafa yor xam-xamam, xam-xamam daa am fu mu yem, xam-xamam fa la yem. Après Papa Sow jeexal na fa, donc dafa soxla aide, na dem jëli paa yi nga xam ne ni xam nañ, na jëli séeréer si nga xam ne ni ñi ngi jonwaar, ñi ngi feneen te miin na, mën nañ làmb, xam nañ làmb, dàq bëre Père Max foofu. Dañu waxante dëgg.
Am na solo, am na solo Bakary Sakho, am na solo, am na solo. Ñu defaat tour, waaw. Aha, Abou Seng Seng, waaw. Cheikh naa si taalaaleel sa micro bi, ma ñëw ci yow, waaw.
Mbaa doo karmat docteur, gaa yëpp dem nañ xëdd yi, nga topp ñu rek, baax na.
Man lekk naa tàndarma bu yàgg ba kii, man pare naa ci sa.
Ci Balla Gaye laa bëgg a ñëw tuuti.
Waaw, boo daanelee Cheikh naa si ñëw, waaw.
Waaw, ci Balla Gaye laa bëgg a ñëw.
Maa ngi fi, maa ngi fi docteur, maa ngi fi.
Waaw, d'accord, waaw.
Asalaamaaleykum.
Alaaj Cheikh naa comme kii nga ba pare.
Comme xëdd naa ba pare, maa ngi fi.
Waaw, aca Abo.
Waaw, li ma bëgg a wax si Balla Gaye rek mooy Siteu tamit am na combat bu rëy rëy Siteu. Boobu ba léegi ñu ngi wax Siteu, mais nañ dugal tuuti ci Balla Gaye ndax ñi nga xamante ne tey ñoo ñuy déglu am lu ñu déglu lu neex. Siteu bu mu jàpp ne li mu bëreeg Modou Lo moom lay bëriwaat ak Balla Gaye.
Lu mu war a bëreeg Balla?
Non, Balla Gaye, ma ne Balla Gaye laa wax. Man si Balla, xam nga ñëw naa si Siteu léegi-léegi, si Balla Gaye laay ñëw quoi.
Da nga damaa gis nga ne Siteu du mu jàpp ne li mu war a bëreeg Modou Lo lay bëreeg Balla Gaye, moo tax may la maanaam ban Balla mooy xaar Siteu.
Voilà, loolu laa bëgg a dégg. Balla bi xaar Siteu mooy Balla Gaye bii sànq wax na ko si plateau bi, jàpp na ne moom ñi mu jàngal bëre ñoo daan Siteu, jàpp na ne moom rakam moo daan Siteu, jàpp na ne Lac de Guiers 2 moo daan Siteu. Jàpp na ne Modou Lo mi nga xamante ne moom la daan ñaari yoon moo bëreeg Siteu, ñu jox Modou Lo victoire par avertissement. Te Balla Gaye fu Modou Lo échec wala fu mu am victoire boo xamante ne du wëlbit gang, moom daf fay bëgg am wëlbit gang. Loolu ñoom ñaar seen rivalité bañ juddoo la. Léegi nag Siteu li koy xaar mooy Balla Gaye bii, mooy Balla Gaye bëgg combat bi. Balla Gaye dina nangu mbër yëpp daan ko ba mu des Siteu. Parce que danaan Siteu bu ma daanee mooy maanaam dañ may minimiser si làmb. Boo ñaa jot na ma daal, loolu gars yi jot nañ ma koo pardonné, mais Siteu bu ma daanee duñ ma ko pardonné. Te Balla Gaye de yor na bëre boo xamante ne bëre bu salte boo xamante ne ak sañ-sañ boo xamante ne si biir géew. Docteur Gilles, loolu war nañ ci mën a taxaw def si seetlu. Balla Gaye numéro 2 dafa agressif si biir géew. Balla Gaye numéro 2 xool yow li nga mën, yow mbër bi, moom li mu mën la xool. Te Balla Gaye numéro 2 bu la jekkoo ci làmb, bu la jekkoo ci làmb da lay rendi ba nga dee.
Chroniqueur pire laa man, jamono yi taxawaay chroniqueur laa taxawee. Gisoo leen ma, gis ngeen may asaar new.
Yow Thiatou Fora, yow.
Man dëgg rek laa ate de.
Yow Bakary, Thiatou Fora.
Dëgg rek laa
Caatu bu ko bëggoon analyser sax mënu ko.
Thiatou Fora ay question la ndëgg sërëx la ñuy dóor di jël di yóbbu. Yow Thiatou Fora.
Non, dëgg sërëxi lan?
Non, yow Baba yow.
Mais loolu yéen yéen wax jee fi ne rek, man maa jéngoo, man su ma fi jéngoo ba jël ak docteur Jules wala ma jël fekk def United ay jàmbaar, ñun buñ taalee télé bi fii.
Damay laaj yéen a ma Wala man maa leen ëpp
Waaye beneen affaire.
Lamb jooju ñun, lamb jooju ñun dañ koy bëree avant.
Waaw, loolu dafa jotagul sax, fa yegg seegul rek. Yow loolu xam nga ne.
Léegi man docteur Jules tamit ma laaj la leen, docteur Jules.
Waaw.
Docteur Jules, Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye bu dal ci kaw Siteu, andi doole ju wóor, waxuma mu bañ a indi lu baax, dal ci indi doole ju wóor. Daw dal ci kaw Siteu, loolu lan ngay xalaatal Siteu automatiquement?
Man de lu leer Man de lu leer naññ laa la wax de.
Bu dee am nga xam-xam quoi.
Man de Siteu bañ daan dal ci kawam di ko fi jëlee ak Siteu bii, damaa jàpp ne du benn. Loolu moom dama koy wax fii nga di ko dégg. Man damaa gëm ne man su ma indi woon Balla Gaye numéro 2, dama naan naka na bàyyi Siteu làmb ji. Yàlla xam na ko.
Ndax mën naa leeralaatal benn affaire.
Thiatou Fora daan wax luy daan Balla Gaye de décision.
Siteu. Siteu.
Digaluma Balla Gaye numéro 2 muy
Siteu. Siteu Senghor, yaa ngi may dégg? Siteu Senghor.
Baax na rek.
Siteu Senghor, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Siteu Senghor, dama la koy wax, Siteu, yaa ngi may dégg? Pour nga daan Balla Gaye par la force, mu neex la ak mu naqari la, da nga bëree bëree lang ci côté bi, Balla mépp yaakaar na da ngay daw génn saako.
Waaw waaw Merci.
Xàccu dóor nga sëgg jóoloog moom, bëri la ngay bëre daan ko ci. Soo ko defut, du ci digg bi, du ci côté cat bi, du feneen. Xam nga lu tax ñi naan la Balla Gaye day tàkk ci sa kaw? Ñu ngi lay nax. Balla Gaye day xàcc freiné, xaar la nga sëgg nga waaf, ndax yow Siteu mbër mu xàcc jëm ci kaw nga freiné, da ngay sëgg pour dóor. Foo loolu boo ko defee, Balla da lay kepp.
Muy def bu ko defalee Balla dootu ko defal.
Pour nga génnaat, xaaral ma ñëw rek, pour nga génnaat ngan di problème la. Booy Siteu, xool ma fii. Balla, sa box da nga koy defar. Balla, sa loxo bi ci kanam da nga koo war a xeexee.
Manteau bi da koy yëgal.
Balla, sa loxo bi ci ginnaaw doo ko xeexee. Balla, loxo bi ci ginnaaw saa bu jugee na doon fiig. Boo mënee jël ngemb nga jël ngemb, demal ci côté bi. Bu meebee jëm ci sa kaw, reculer jëm ci côté saako yi, mu yaakaar ne da ngay génn. Bu dóoree nga waaf.
Basru, Basru.
Dina la jéemay pour kat nga bëre li ngay bëre daan ko fa dem.
Da nga ne teel a maa ba Bakary Sakho, Caatu Fora, Caatu Fora.
Léegi ma laaj la leen, ma laaj la leen.
Non, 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 caat, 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 defal ndànk.
Maanaam recul dafa bëri façon, dafa am latéral. Léegi Bakary, Balla Gaye Siteu, Siteu bu jëlee côté droit, comme que moom pied droit la, bu ubbi droite, Balla Gaye ubbi gauche, kan moo ëpp intérêt?
Mais caat, caat, defal ndànk nag, bul accélérer combat bi te dugg see.
Dama la koy wax.
Ci ñu ngi à 6 mois du combat.
Docteur, bu leen fàtte ne caat moo leen ne combat kenn du ko bëre te egseegul de.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Mais
Waa léegi ñun danañ ko bëree te yegg si, ñun danañ ko bëree. Xam nga moom mbër la woon, man dama koy bëreel combat bi.
Xool ndax
Li ma leen wax, enregistré leen ko, bind leen ko.
Non, c'est que gars yi damaa xeeb seen xam-xam yi quoi, gars yi ndeke
Man naa ñaari baax yu ma bëgg a wax ji nga Caat Fora, boo bëggee xam luy daan Balla, seetaanal ñaari combat Eumeu Sène yi mu bëri Balla Gaye. Première bi, lu bu ko daaneel lan la? Kii ñëw di attaqué, nga ñëw topp ko, maanaam fekkaat ko ci attaque bi muy attaqué. Attaque moom bu mooy boobu, Balla Gaye bu attaqué nga taxaw di ko xaar muy réfléchir pour ñëw attaqué at yow, yàqu nga. Ki muy attaqué yow mu leer na ko ne mooy na attaqué ko, muy benn. Ñaareel bi, Balla bu attaqué bu mooy day bëgg tout simplement andi mbotam boobu, maanaam da lay jéem a yootu. Gis nga Siteu bu bëggee daan Balla Gaye, décision la koy daane, maanaam damay dem pour daani benn. Ñaareel bi, Balla Gaye kenn du reculer ak moom, reculer boo xam ne da ngay tout droit ngay def. Boo defee tout droit da lay cadré. Balla Gaye de fu muy sëggee ji nga moto ji nga oto nu muy def kii pneu yi ni ñuy defee ressort ci oto nii, Balla noonu lay jógee. Ji nga bés bu jógee mu lekk na fekk fa dara, day préparer une autre attaque. Mais foofu boo ko mayee mu xalaataat rek yàqu nga. Attaque am boobu muy attaque mu leer na ko ne mooy nag ci ngay ñëw action sur action, ni la ko Bakary waxee, moo koy daan. Kenn mënu si loolu.
Mais Cheikh
Léegi Siteu ak Balla Gaye ñi gis jàppante ngemb, loolu fu mu ëpp avantage ñu xam nga bëre.
Bu ñu jàppante
Caatu Fora, yéen combat bi da ngeen si am référence.
Wala naa la wax leen
Caatu Fora, combat bi da ngeen dem tegi ji combat Boy Niang Balla Gaye.
Balla dina ko
Siteu xool, Siteu xool li mu war a yokk yëpp. Parce que
Yéen bàyyi leen combat Boy Niang Balla Gaye.
Non, man kay
Bàyyi leen combat Boy Niang Balla Gaye, wax naa leen ko.
Non, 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 waxeew ma si bëre de, waxeew ma si bëre de.
Combat boobee dama la koy waxaat. Xeebaate da ciy dugg, déglu leen ma bu baax li ma leen wax. Manque d'entraînement da ciy dugg ñaar. Yabaate ak xamadewu Balla Gaye da cee bokk muy ñeent. On parle de Balla Gaye Siteu. Balla Gaye gis ne rivalam le Siteu bëril, ñu naan Siteu daan na. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Balla Gaye va prendre ce combat là au sérieux pour juste wan Modou Lo ne ki waa ji la sonal maa ko man.
Maa ko daan.
Bu leen ko yombaloon Siteu ci xel mi. Kon dafa soxla ay coach. Max Mbergane, yow laay waxal, util wallu.
Comme maa ngi wàcc nga naa la wax benn affaire. Mun naa ko lan, man damay moo bi rek ma wàcce def baal ma.